Mais ñu wax ci leneen, parce que mi ngi bokk ci suñ ay thème, muy wàllum suuf. Gis nañ ci ay escroquerie yu nga xam ne yu bëri la. Ñu ngi ci doon dégg benn homme d'affaires, mais léegi nii rek maa ngi gis ci ay information, mais aussi à travers li nga xam ne mooy live bi, ay réaction ñuy xamal ne l'homme d'affaires Gora Doro Gueye dañ ko convoqué waat lundi. Je sais pas est-ce que c'est avéré, mais maa ngi koy gis ci li nga xam ne mooy wàllum information yi. Mais suñu thème bi ñu war a waxtaanee sax, moom lañ ko jagleloon ci wàllum suuf. Am na lu nga xam ne laalewaat na ci ba justice mi ngi koy seet.
Xam nga mbirum Doro Gueye. PDG, non, PDG.
PDG, gars yi bàyyeeguñ ko de.
Waaw, xam nga dafa amoon benn société bu ko porté woon plainte fii pour escroquerie foncière ci ay faux baux. Bañ ko convoqué, jàppee, yóbbu ko gendarmerie, di ko entendre. Dafa ne woon këyit yu bëri Macky Sall daf ko joxoon pour ay affaires, pour régler des cas, des affaires spéciales. Ba léegi nag affaire spéciale yooyu kenn waxagu ko. Moom Doro waxagul affaire spéciale yooyu ko Macky doon sant ba muy jël suuf si di jaay et consort. Grosso modo, plainte boobu dafa toll woon ci plus d'un milliard bu ñu escroqué woon une société et un homme d'affaires. Je crois homme d'affaires bi burkinabé la xaw ma. Dégg nga, ci noonu ñu jàpp Doro, placé ko sous mandat de dépôt.
De dépôt, waay.
Gannaaw bi Macky Sall demee, parce que Doro bi fi Macky Sall nekkee, Vice président la woon ah.
Intouchable la woon.
Ah oui, vrai vice président. Ñu placé Doro sous mandat de dépôt. Bi ñu ko placé sous mandat de dépôt, daw yéeg wàcc de yang na négociation yi. Finalement ñu may ko liberté provisoire sur la base d'un protocole. Protocole bi mooy dafa war a rembourser. Ñu wax ko nan la war a rembourser. Liberté provisoire boobu ñu assorti ko d'un contrôle judiciaire.
Judiciaire, maanaam warul génn kon réew mi.
Warul génn, dafa war a dem tribunal de signer. Mais Omar, ci xibaar Doro nekkul Sénégal de.
Daa daw.
Doro daal fan yee passé seen nañ ko Ziguinchor. Waaye bañ ko séenee Ziguinchor, seen ko Ziguinchor di xool ndax daañ ko seenaat Dakar. Ay xibaar daal li ñuy wax daal, Doro ñu ngi koy gis fële, statue France bu kawe boobu, nu mu tudd, Tour Eiffel.
Tour Eiffel.
Côté boobu nañ ko seen daal ci benn restaurant.
Ku nga xam ne dañ ko def contrôle judiciaire, warul génn, dafa war di ñëw di signer régulièrement.
Waaw, mais Omar, xam nag ñun dañoo sob mën a gëstu. Bi ñu gëstu gëstu xool dem ba ci biir, ndeke ne protocole boobu ñu signé woon pour mu war a rembourser, respecté wu ko.
Respecté wu ko, donc loolu day amaat conséquence, muy dellu prison.
Ba pare nag, ba pare ñu far ci weewu béy ni que juge bu bees bii nekk foofu, ba mu ñëwee xool protocole bi, xoolaat, dafa ne lii moom du mbirum yoon, daa di révoquer protocole, révoquer contrôle judiciaire bi. Daa di daal ne moom dana révoquer contrôle judiciaire bi, mooy maanaam le fait que Doro di ñëw di signer di kii, moom da koy révoquer, day delloo Doro ci biir kaso bi.
Ci biir kaso bi.
Gisatuñu Doro. Mais ci mbir moom, Umar, fan yii nii semaine bii. Semaine bii, Umar, dossier bii daañ ci dégg ay tur yi nga xam ne moop pop pop pop.
Donc am na ñu ko doon jàppale.
Yaay yaay yaay, bu baax a baax a baax a baax, am na ñoo ko doon jàppale.
Genre dossier yi de, képp kuñ ci dégg rek nekkoo ku ndaw quoi.
Non, ay punkal laa la wax. Am na ci benn punkal nag ba nga xam ne moom, kooku dana ma jaaxal trop mu rëcc, parce que moom kooku moom Doro ca enquête ba, section de recherche la ko njëkk a tudd. Waaw, ca enquête ba la ko njëkk a tudd. Gars yi di naxasaale, di naxasaale, di naxasaale.
Mais daa mel ni daal, fan yii passé nii, ay jege ñaale Doro yu ñu convoqué ci mbirum affaire bi dëggal nañu bu baax a baax a baax a baax ni que waa jooju moo nekkoon ci gannaaw de.
Moo nekkoon ci ginnaaw.
Moo nekkoon ci gannaaw, moo doon tirer ficelle yi quoi, waaw.
Donc des têtes vont tomber.
Ah Omar, xam naa daal lu toll ci 1 milliard, 1 milliard et poussière. Ci toll jaay suuf ci toll 1 milliard. Bañ la ci joxee commission 500 000 de, war nga xoolaat sa bopp ndax jaay boobu jaay na yoon la jaarul yoon. Waaw wala déet? Jaayum suuf rek 1 milliard et poussière, ñu jox la ci commission lu toll ci 300, 400, 500 millions.
Mais avant ci njaayum suuf mi, ku nga xam ne yaa ngi koy wax sànq, dañ ko mettre woon sous contrôle judiciaire, ana nan la def ba dem li nga xam ne mooy France ak fan la jaar? Loolu tamit c'est problématique.
Ah Omar, Doudou Ka fan la jaar ba génn? Doudou Ka Ziguinchor nañ ko doon dégg. Mu ñëw ñëwee Doudou Ka mu ngi France.
La gars yi nangooguñ passeport diplomatique yëpp.
Ah, Doro mi passeport diplomatique la demee.
En tout cas.
Roissy Charles de Gaulle France. Passeport diplomatique la fa wàccee.
Li nga wax ni am na ku koy confirmer à travers, parce que ñoom tamit ay internautes lañ. Mais ci waxtaan bi lañ bokk, mais am na ku may wax nii ne xaritam nee na ko Doro mi ngi France, moom moo ko gisal bopp
Waaw, kon jeex na. Man damaa bëggul kii rek, xam nga plainte yi ñoo bëri tay, damaa bëri plainte quoi.
Père, nañu la bàyyi nga doxal nag, bàyyi leen père mi yegg plainte.
Damaa bañ juge yi tribunal jéppi ma quoi.
Non, mais moo tax li nga xam ne mooy lanceur d'alerte, loi boobu Assemblée nationale faaw mu jëm.
Faaw ñu jëmal ko.
Parce que li ngeen di def nii dafa nekk lu nga xam ne dafay yee Sénégalais yi, mais tamit dafay xamle.
Mais Omar, responsabilité bi mooy pourquoi ministère des Affaires étrangères passeport boobu récupéré wuñu ko ba waa ji di génnaat dëkk bi? Faut poser la question. Il faut se poser la question. Ah.
Yooyu, est-ce que mënul nekk ay pièges ci régime bi? Parce que en voulant être un idéaliste, bëgg lu nga xam ne voilà, bëgguñ dévier li nga xam ne mooy loi bi, wala boog bëgg a respecter li nga xam ne mooy seen àq ak seen yelleef, est-ce que nekkuñ di piéger seen bopp ñoom nguur gi? Parce que am na yu nga xam ne tamit des fois faaw nga dugal ci caay-caayu politique pour xeex ak ñoom.
Mais Omar, waxuma caay-caay politique, mais yow kay egsi nga, nee nga la ñu joxe ci passeport diplomatique dafa jéggi dayoo, damay retirer passeport yi. Waaye yow Omar, passeport yi kay xam nañu kan ak kan nañu jox. Jamil kaay, passeport bi ñu la joxoon tel jour, numéro nangam sangam, indil. Indiwoo ko, on annule le passeport.
Dootoo mën a dem fenn.
Bind à tous les services internationaux ne leen, à tous les états ne leen passeport bi Sénégal délivré woon numéro tel tel, c'est annulé. Waaw Omar, joxoon nañ la passeport diplomatique, yelloo ko, indi ko. Indiwoo ko, ñu xaatim annulé, ainsi de suite. Bu ñu ko defoon, def ko, def ko, def ko, def ko. Saa yi ñii yore seen passeport diplomatique yi di tambaambaalu, dootuñu yore passeport diplomatique, parce que yow leer na la booy génne di ko teg gars yi ne la critique, ne la non, passeport bi dañ ko annulé. Y a quand même des manquements yi nga xam ne on ne comprend pas hein. On se pose des questions légitimement. Des fois tu te dis: est-ce que y a pas même des complicités en interne?
Complicité en interne.
Ah waaw Omar. Waaw, déglu, ñu ne léegi bàyyi nañu benn liste aéroport, boo ñëwee foofu dañuy nangu sa passeport. Waaw Omar, léegi man moo jaaree Gambie wala ma jaar Mauritanie wala ma jaar Guinée Bissau, wane sama carte d'identité frontière, dem ba aéroport Gambie, jël sama passeport diplomatique, tukki.
Voyager ko.
Mais formule bu gënoon jeex, gënoon yomb kay. Xam nga passeport diplomatique, y a pas 1 million de passeport diplomatique. Fichier bi, bu ñu ko jëlee, ñii yor passeport yépp xam nañ leen. Ñii ko yellool xam nañ leen, ñi ko yelloowul saa waay diw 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 diw, il faut les convoquer. Ñoom ñëw ñu nangu. Dëkk defoon na ko fii benn année. Dëkk defoon na ko fii benn année au 2014.
Macky Sall bi mu yëgee, ils ont convoqué tout le monde, nangu passeport yi.
Ba ci sëriñ yi sax am na ñu nangu woon seen passeport diplomatique.
Donc je dis que bu ñu bëggee, moo tax des fois tu te poses des questions: est-ce qu'il y a pas de complicité en interne? Parce que c'est trop facile, trop facile. Ñee la waaw, diw il fait l'objet d'un contrôle judiciaire, waaye génn na dëkk bi, mu génn dëkk bi, passeport diplomatique am.
Faillite am na fa de.
Ah waaw, y a un problème ah.
Parce que ku nekk contrôle judiciaire moom, li nga xam ne mooy gars yi waruñ teggi sa seen bët ci yow sax nag, ak foo mënti dem war nañ la bàyyi xel. Même zig gi nga xam ne bu dee côté yooyu la jaar dugg Gambie wala Guinée, waroon nañ ko bàyyi xel.
Man mii, bañ ma defee contrôle judiciaire, man, bu may jaar Gambie sax damay demander permission. Bu may dem Ziguinchor pour jéggi Gambie rek damay demander permission. Gambie googu rek may jéggi 30 minutes, damay demander permission.
Mais lii, est-ce que nekkul en quelque sorte moom aussi di dévier li nga xam ne mooy l'autorité de la loi? Parce que ku nga xam ne da nga nekk sous contrôle, soo génnee réew mi mën na am soo ñëwaatee daan bi day gën a métti sa côté.
Yow xalaat nga bu dee génne na, mu ngi Paris fële Champs-Élysées, xalaat nga mu ñëwaat fii nii nii nii?
Dina ñëw nag.
Ñëw pour lan?
Góor ñaar la yor, ñaar la yor, mënu leen fee bàyyi.
Ah mais est-ce que ñaar ñooñu duñ ko fekk fële?
En tout cas am na solo bu baax a baax. Ñi wax ci leneen bokk na ci li nga xam ne mooy les retraités IPRES moom jamono ji bambulaa bu métti moo fa.